Jamono ji Taas dama koo yërëm. Non, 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 damaa yërëm Taas. Taas ku ko yërëmul doo gor. Taas daal toog na ci télé bi di duul. Ndeke Taas li muy tararararararëpp, ah, dañ koy fay muy duul. Ousmane Sonko nangam, Ousmane te sa Taas nag bu dee duul day jël gimiñ gi di ko def nii mel ne lekkkatu kew. Fen rek la man ci ay 40 millions kër. Boo deewee ba jàkkaarloog Yàlla, Taas, mu ne la ee Taas Tandian, nga ne ko waaw, mu ne la yaa fenaloon Ousmane Sonko lii ndax ba dañ laa fenoon. Looy wax? Dañ laa joxoon xaalis, lan ngay wax Taas? Xanaa doo fa nekk di tare ay suura. Yow jàngoo, yow inaa anzalnaahu mënoo koo tere. Boo jàkkaarloog Yàlla lan nga koy wax ci ay feni kese Taas? Fa ngay toog naan ko God please, xamul lool de, Yàlla xamul lool de. Ay je suis trompé, dama kii, comme ni ngay waxee noonu. Boo dee wax mel ne ko log ay day ay pompiteer bu tàng, loolu Yàlla xamu ko de. Yàlla boo jàkkaarloog moom da ngay teg lu leer ci taabal ji. Ay duuli kese ak i fen, 40 millions ak kër. Man li ma ci jaaxal mooy yee Taas Tandian mooy jàmm. Taas yow yaa bon, Taas a bon. Taas nan la mën a defee benn audio, ah, di wili pande ñi ci des naan Fuuta Fuuta Tampi, ah, yorul lum lekk. Man la doon ñaan 10 000 francs, 10 000 francs la ma doon ñaan, ànd ak Macky Sall te mënoo ci am sax loo lekk. Loolu dafa ñaaw. Cheikh Yérim Seck nee na Cheikh Yérim nii la def ba am ay millions. Man loolu noo koy waxee ci audio? Yérim nag, Cheikh Yérim nag na génn leeralal boppam. Non, non, Cheikh Yérim dafa war a génn wax. Cheikh Yérim bu génnul wax du baax ci moom de, parce que Sénégalais yi dañoo gëm Cheikh Yérim, dañ koo gëm trop. Bu nu waxee dañ naan noo nan déglu Cheikh Yérim. Cheikh, bu fekkee nii nga def ba am sa millions yi, yow Yàlla nu mu def temps rek ca la lay boole. Ana wax dëgg, ana wax dëgg te Yàlla tax. Ay millions danga koy lekk mu jaar sa geres gi, nga puub ndeyam mu wàcc. Boo jàkkaarloog Yàlla lan nga koy wax? Koo xamante ni inaa anzalnaahu mënu koo tari. Yow de yërëm naa la. Ci bàmmeel bi la ñu commencé di doxaan sa ndey. Bàmmeel bi la malaaka yi commencé di mbéj sa ndey ba ngay wuy ji Yàlla. Loolu lan moo ko gën? Nga dugg ci biir bàmmeel ñuy mbéj sa ndey ba ni ngay ba mu naan yow man xiyaama taxaw na. Gars yi, xool leen li ngeen di def. Xaalis jëru ko, alalu àdduna jëru ko. Taas, alalu àdduna jërul duul ak i fen. Taas, ndeke yow li nga toog di saaga Ousmane Sonko yépp, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko lii dafa demoon na, ndeke lépp yow dañ lay fay. Ngay am ay téere, di am ay kër, naan damay encaissé. Waaye déglu ngeen Taas yéen bu baax, yéen déglu wàll leen audio bi. Taas a ñof ndeyam. Ñu bare ngi naan ma bul dal ci kaw Taas, yërëm ko lu fi da fii amul yërëm de, fii lu fi kii dañ koy wax. Wét ma ñëw. Naw bi, naw bi, wét wét. Déglu leen Taas, déglu leen Taas, déglu leen Taas, déglu leen Taas bu baax de. Taas Tandian, Taas a ñaf ndeyam. Déglu leen.
Ma gisee li ma ne ñii dañoo ñàkk fayda. Man du ma xeexal parti politique boo xamante ne du ma am dërëm. Parti politique bu may xeexal man damay encaissé ba pare. Pour wax la rek, gis nga Abdoulaye Diouf Sarr bi, ba ñu ñëwee ci janvier bi campagne yi commencé, dama ne gars yi bu kenn liggéey nañ xaar. Gars yi wax man leen non, amuñu budget. Man leen amuñu budget. Ba ñu ne campagne yi samedi lay commencé, vendredi ñun la ñu fayeeku suñu mois de janvier pare na.
Dégg ngeen.
Cheikh Ba ba ñu commencé Baye Ciss ñëw jox ma pour ñu def ay reprendre ay article am. Maa ngi dem Dubaï, mu dem Dubaï. Kañ lay ñëw? Mu ne ma le 22 lay ñëw. Ma xam ne le 22 su ñëwee, le lendemain le 23 la ma bàyyi ba ñu liggéey une semaine, ma envoyé ko message, ma ne ko père, instant yi de sama budget jeex na, li ma yoroon yëpp essence beeg nangam, ba sama benn caméra sax keroog ci xeex yi la daanu yàqu te dañ ko war a defaraat. Mu boole ma ak doomam, ma encaissé suma xaalis pare ci. Man ba may liggéey ak ñoom boobu encaissé naa ba toog, parce que xam naa ni ku ci perte après doo fayeeku. Moo tax man leen man du ma perte ak politicien. Xoolal date bi, man la 14 janvier, 14 janvier fekk jot naa sama xaalis pare ci. Su ma neexoon sax du ma continuer liggéey.
Taas nee na moom du perte ak politicien. Maanaam Taas li muy woot, Taas sénégalais yëpp, man Taas kan moo koy diglooti ci àdduna? Kan? Taas sénégalais yi la yëpp. Taas moom day dem di fayeeku xaalisam, toog di dul rek. Ousmane Sonko violé, Ousmane Sonko laal, Ousmane Sonko jam, Ousmane Sonko bacc, moo doon nuru buj ci li muy wax. Coptu ndayam xamu ko ci lu dul xaalis bi ñu koy fay. Man de bu ma nammee toog man naan Ousmane Sonko nangam ndax xaalis bu may jox man, moo tax bu ma dee wax damay xalaat sama diggante man ak Yàlla. Man ku mën a nettali laa aka maa gaaw ci information, mais nag du ma fen. Lu ma waxal nit ki rek dafa fekk mu leer.